Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Asalaamaaleykum waa àdduna yëpp, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Diourbel, asalaamaaleykum waa Touba. Ñu ngi fii ci bërëb bu tedd muy armeel jumaay Touba yi, ñu jàkkaarloog ni bërëbu Serigne Balla Coro di rakk ci Serigne Touba. Bërëbam nag mi ngi nekk nii ci armeelu Touba yi. Boo duggee ci bunt bi nee rek, maanaam boo rombee bërëbu Serigne Modou Gelongal, romb Serigne Abdou Borom dër bi, moom nga ciy teg nii muy bërëbu Serigne Balla Coro, mu dend ak bërëbu Soxna Aminta Kanni Bousso bi nga xamante ni mooy waajuru Serigne Abdul Xaadir ak Soxna Maymuna Mbàkke Kubra ak Soxna Xadijatu Mbàkke, jàkk dend ak bërëbu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Kon bërëbu Maam Cheikh Ibrahima Fall moo nekk noonu, bërëbu Soxna Aminta Kanni Bousso dend ak moom, mu dend ak bërëbu Serigne Balla Coro ak waa këram, dend ak bërëbu Serigne Abdoulaye borom dër bi, mu dend ak bërëbu Serigne Modou Gelongal Ibnu Serigne Omar Gelongal bu Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor. Bërëbu Serigne Modou nag moo jàkkaarloo bërëbu Serigne Baara Mbacke mi doon wax naan ci buntu armeel yi lay toog, maanaam kuy dugg ajana romb ma fa. Doon wax naan ci buntu ajana lay toog, kuy dugg ajana romb ma. Kon Serigne Baara Mbacke moo nekk nii ci buntu armeelu Touba yi, maanaam jàkkaarloo ak bërëbu Serigne Modou, Serigne Omar Modou Omar Mbacke Gelongal mu nekk nii. Ñu ngi koy déglu waa àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.